Dal leen ak jàmm. École bi waaj a ubbi moom la yéenekaay yu bëri yu nu xëyandool ubbee seenu xët subaaka tey. Le Soleil national ca la bokk. Journal bi ne année scolaire 2023 2024, njiitu réew mi di président Macky Sall li mu bëgg moo di atum njàng mu mucc ayib, lépp tolloo, lu dul am xàjj ak seen. L'Observateur ne moo tax ba ñu amal ci niki démb ab conseil interministériel. Ilimaani jëwriñ yi di Amadou Ba moo ko jiite. 18 dogal yoo xam ne daar daar dañ ko war a lijjanti moom lañ fa jël. Journal Futurs Médias bi ne waaye xel ñaar am na ci syndicaliste yi ak waajuri ndongo yi jëm ci école yu inondé yi, jàngalekat yu manqué yi, table banc yu matul. Source aane Cheikh Omar Anne mi jëwriñ gi ñu dénk njàng mu suufe mekk mu digg doomu mi wax na ba wax fa mbir ma toll. Tribune yéenekaay mel ni ko naan weesuwul waxi gàcce, ndax liy dëgg moo di ne école bi ci boppam moo sa ngéem. Te li ci doy waar moo di ne dugal nañ ci 803 milliards, te ba fii 318 école kenn mënu koo jëfandikoo, 513 kenn miirewu ko, 267 amuñu ndox, 700 école ak 85 amuñu courant. Enquête yéene kaay ne loolu nag mooy faf, te itam lim bi doy na sëkk ngir tiitaange am ci njàng mi gàllu góose. Journal L'Info moom tension bu rëy la gis ci ubbiteg njàngum ren gi, ndax ne li nguur gi jël ciy dogal dafay fekk jafe-jafe yu ko raw. Les Échos ne li ci gën a doy waar nag moo di ne 318 école yoo xam ni ba fii ñoo ngi wéy di tëmb ci ndox mi, te am na ci ay école primaire, ay collège ba ciy lycée. Si du Quotidien moo tax ba nguur gi taxaw temm ngir andi ci ay saafara, jël 18 dogal. Fi nu war a gaaw jëli dogal ba lay bëy di wéy mbuus moo di ca port bu Ndakaaru. Évidence ne collectif ga ëmb acteur portuaire ya nga xam ne lu gàtt-gàtt juróom benn kuréel ñoo nga ca, mu ami commerçant, transporteur ba ci transitaire, ñoo jël dogal ne lu ko dale altine bii nu jëm dañuy banque seeni loxo, dunu fas te xànc ak moroomam, ndax ne la leen metti bare na, te ba fii direction ba wuyuwu leen, joxu leen sax cër. Tax yéenekaay bi ne mbii cook mbaaloo am na ca port autonome bu Ndakaaru. Feneen fu mbii cook mbaaloo am moo di ci diggante Wave ak Poste Finance. Libération yéenekaay mi ko wax wax na la ko waral. Journal bi ne lu ëpp 2000 milliards la waa Wave di laaj Poste Finance gi nga xam ne jamono ji dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe dëgg fi mu toll ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar la amee, ndax ku nekk dangaa bëgg jël sa yoonu bopp. L'Observateur ne moo tax ba seen njiit di président Macky Sall ñàngal na ci Vox Populi, moom njiitu réew mi mu fay artu ne bépp candidat bu jël sa yoonu bopp yaa dàqalu sa bopp. Ci Les Échos, président Macky Sall ne Amadou Ba moom la tànn mu nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar, amul beneen candidat, te keneen ko aw feneen génn nga ci bii coalition. Vox Populi ne ba fii nag Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ñoo jël seen yoonu bopp. Évidence ne lu ci mën di am daal, lëkkaloo bi nar a dox ci diggante Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne nekkul lu nar a baax ci Amadou Ba. Las yéene kaay moom xëy di jàngat taxawaayu Mahammed Boun Abdallah Dionne. Les Échos ne lu ci mën di am daal, président Macky Sall moom ma ngay artu di naan bés bu nu xoolee ba ñàkk nguur gi, loolee moom kaawteef mënu koo weesu, yàgg bawul dara dara. Pape Djibril Fall bàyyilu ko nguur gi fi nekk. Ci Turbine, Pape Djibril Fall ne liy dëgg moo di gouvernement bu Amadou Ba ci boppam dañoo lajj. Ci Les Échos mu dàbbali fa di naan ilimaani jëwriñ yi di Amadou Ba sax dafa war a tekki ndombal tànkam, tey saako nag élection yi nu dëgmal ba ci parrainage bi lépp ñu jaarale ko ci yoon, ndax ne moom day laaj réew mi, réew mi ñu koy laaj bari na. Walf Quotidien ne loolee nag moo ko ëlëm, tax mu xëy di ko càmbar. Ab xeltukat bum ci dalal di naan ko mbir la moo xam ne am na lu làqatu ca gannaaw, li làqatu ci diggante Sala Sow ak Awa Baba Thiam ci coow li dox seen diggante. Libération yéen kaay xëy na fésal PV ba, journal bi boole ci di càmbar leneen muy trafic international ci wàllu oto. Libération yéen kaay ne léexoor googee teg nañ ci loxo 13 suspect yoo xam ne am nay sénégalais ak i gambien, te ca France lañ leen jàppee.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay dellu.